Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 27 ci Shawwal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 ci weeru avril ci atum 2025. 27 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci gaaw bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ci tere ak wàccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bés bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga ñu defal tuyaaba ci àddina ak ci àllaaxira, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaban naar. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaban naar. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul dara luy dal ab jullit ci coona wala tiitaange wala njàqare wala lor, ba ci ak déggu ko jam, lu dul ne sunu boroom da ko ciy faral ay ñaawteefam. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa yusibu almuslima min nasabin wala wasab wala hammin wala xusnin wala adan wala gammin xatta shawkati yusaakuha illa kafara allahu biha min xataaya. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h33, 5 waxtu yu tegal 33 simili, tisbaar 13h32, 1 waxtu yu tegal 32 simili, takkusaan 16h32, 4 waxtu yu tegal 32 simili, timis 19h24, 7 waxtu yu tegal 24 simili, gee 20h35, 8 waxtu yu tegal 35 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saloum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h48, 6 waxtu yu tegal 48 simili, di so 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
جفاني.